إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mu ne mu jiitu, ndaw si topp ci ko naan ko jëlal ndeyjoor, jëlal càmmooñ, continuer bañ yegg si. Mu ne ci laa xamee ne góor gu wóor a ngi di. Papa ñu ne ko wax nga dëgg. Léegi nag papa ji war na waxtaan ak Moussa pour que ñu liggéey. Téere yi nettali nañ ne Suhaybu def ne Moussa: dama bëgg nga toog fii, nga dëkk ak ñun. Indi lekk jox ko. Ak Moussa lu muy xiif xiif, bay wax nañ ko ci gannaaw sànq. Mu ne Suhaybu: mbaadu lii nga may jox dafa nekk pay ci li ma nàndalal say doom ay seen jur, mbaadu loolu? Mu ne ko ndax ñun, man dama bokk ci famille boo xam ne lépp lu ñuy def dañ koy def te Yàlla tax, mais duñ ca laaj pay. Ci famille boobu laa bokk. Mbaadu lii pay la? Ñu ne Suhaybu ne ko déedéet, du pay, mais ñun it dañoo doon nit ñoo xam ne saa yu ñu amee gan danañ ko teral. Kon lii teraanga rekk la. Ñu ne ci la Moussa doog a accepté pour lekk. Ñu déglu nag waxtaan wi diggante Moussa ak Suhaybu. Xaala Suhaybu ne ko: inni naka man de, uriidu dama bëgg, an unkihaka ma may la, ihdabnatayya kenn ci sama ñaari doom jigéen ñi, haatayni ñaar ñii. Ñaar ñii nga xam ne ñoo ñëwoon, ñoom nga fekk ca àll ba, dama la ci bëgg a may kenn. Waaye ala an ta'jurani, ci nga liggéeyal ma, samaaniya hijajin, 8 xat. Waaw, 8 xat nga liggéeyal ma ko, mooy nga sàmmal ma gàtt yi. Te sax nag fa in atmamta, boo ko mottalee asran 10, kooku moom fa min indika, yaa ko def ci sa coobare. Ndax man wa maa uridu, bëgguma, an asuq ma teg tiis, alayka ci sa kaw. Sa tajiduni, da nga ma fekk insha Allah bu neexee Yàlla, mina saalihiina, ma bokk ci woy baax yi. Li ma la wax nii boo ko defee may danaa respecté li ma la wax, mooy danaa la may ndaw si. Ah? Waaw. Si nga ko. Moo tax ba léegi ci ñoom ngoro noonu la méttee. Waaw, ci arab yi ba léegi noonu la jafee ci ñoom. Waaw. Xoolal 8 ans diggante ñaari yonent, malgré que kële nekkagul yonent moom, mais Suhaybu yonent la, bëgg a maye doomam, mu ne ko nag danga may liggéeyal 8 ans pour que ma may la sama doom. Te sax nag boo ko defee 10 moom, kooku moom sa coobare la, waaye duma la ko teg parce que bëgguma laa teg nag lu métti nag. Waaw, bëgguma laa teg lu métti nag. Wa ma uridu an ashuqqa alayka. Waaye li gën a dëgër mooy Moussa 10 at la ko sàmmal. Am na ci téere yu bind ne, xam nga jamono comme ni ñu yoree xaalis nii, nga xam ne boo soxlaa dara da ngay génnee xaalis jënd ko, booy ngoro da ngay joxe xaalis. Booba xaalis melu doon noonu, booba échange moo amoon. Ah, trop, voilà, boobu loolu moo amoon. Am na téere yu bind loolu. Te it Moussa yoru doon xaalis bu muy joxe. Kon pour ñu may ko soxna dafay liggéeyal goroom. Waaw, moo tax ñu ne boobu da nga gis ku bëgg kii, da ngay dem nga, comme ni ñu koy waxee, da ngay sëyi sa kër goro, di ko liggéeyal ab temps, ngeen waxtaan bu juboo. Soo ko liggéeyalee délai boobu ba mu jeex, après ñu may la soxna sa nga demal. Kon Moussa ci Firawna, maanaam Suhaybu boo ko yor, moo ko logé, moo ko gàddu dundam, moom muy ko sàmmelam. Pour lan? Pour que ñu may ko soxna. Xaala Moussa ne ko saaliku loolu bay nii aji nekk la sama diggante wa bay naka ak sa diggante, loolu sama diggante ak yow la. Da ngay respecté li nga wax, may ma respecté li ma wax. Ayamal ajalayni, ku mu ci ñaari gàpp yi, mooy 8 ak 10 Qadaytu laa jeexal, falaa udwaana, déet ak tooñ xale ci man. Maanaam ñaar yi bu ma ci neex ma def. Su ma defee juróom-ñett, danga may may soxna si, mais doo ma ci tegal dara. Su ma neexee it ma continuer ba 10, waaye su ma defee 10 it doo ca tegal dara. Léegi nag man am naa choix def juróom-ñett ak 10, waaye en tant que yonent du def juróom-ñett, te loolu dana leer ci kanam, parce que bi muy ñibbi lañ ko yónni, te ab yonent ñu ngi koy yónnee ci 40 ans, te wax naa fi sànq ne 30 ans la am dem fa, kon 10 at la fa def. Waaw, gis nga ko, kon 10 la liggéey. Wallaahu, Yàlla, wakiilun, aji wattu la, ala ma naqulu, ci lii ñuy wax. Donc fasante nañ. Suhaybu engagé wu ne dana ko may kenn ci doomam yi, te nee na ko insha Allahu li ma wax danaa ko respecté. Moussa ne ko loolu sama diggante ak yow, ñaari gàpp yi bu ma ci jeexal baax na. Léegi nag ñu seedeloo Yàlla, mu ne ko Yàlla nag moo ñu seede. Wallahu ala ma naqulu wakil. Danañ déggee ci aay yi mbaaxu yonent Yàlla Suhaybu ci dalal gim dalal Moussa ak teral gim ko teral ak fat gim ko fat. Danañ dégg ci aaya bi ne compétence condition la ci liggéey. Waaw, ki ngay sant liggéey bi na fekk mu man ko ci force, ci wàllu yaramam, ci wàllu xam-xamam, waaye it na nekk nit ku wóor. Waaw, ci xisa yonent Yàlla Suleymaan bam ne ayyukum ya'tini bi arshiha qabla an ya'tuni muslimin, qaala ifritun min al jinni ana atika bihi qabla an taquma min maqamika, wa qaala sa indahu ilmun min alkitabi ana atika bihi, aywa, qabla an yartada ilayka tarfuka wa inni la qawiyyun amin la waxoon foofu. Ñaari qualité yi la indi woon. Yonent Yàlla Yuusuf ba muy demandé ne nañ ko fal, def ne inni hafisun alim, danaa ko wattu te li ngeen may dénk xam naa ko, muy wàllu économie réew mi. Kon baatu ilmu bi, nit ki na ko xam, na ko man, na wóor, te it na ko wattu. Ñeent yi bu amee rek waa ji jëlal, mooy alxifsu wal ilmu wal amaanatu wal quwwa. Dana dégg ci aaya bi ne yoonal nañ góor gaaral doom bu jigéenam ci koo xam ne dafa gis ne dafa dëggu, dafa wóor pour mu may ko ko. Waaw, maanaam góor goo xam ne doy na la ca jikkoom, ca melokaanam, nga ne ko dama la bëgg a may sama doom ju jigéen, loolu dagan na, ndax gis nañ Suhaybu defal na ko Muusa. Muusa nekkul ne moo demandé ne dafa bëgg ndaw si, mais Suhaybu moo ko ne dama la koy may, parce que dafa yaakaar Muusa. Kon loolu dagan na. Waaye dinañ gis mbaax gi ne ci Muusa, ci Muusa joxe gi mu joxe boppam, maanaam nangoo liggéeyal Suhaybu ngir ñaar, mooy dundam, parce que nee naa la Suhaybu boo ko logé moo ko gàddu loolu pour que liggéey bi mu koy liggéeyal, mais encore pour xaar boppam pour que ñu may ko soxna. Kon da ngay gis ne nit ki, góor gi, na liggéey ci ñaqam pour dundee, na liggéey ci ñaqam pour xaar boppam. Waaw. Falamma qadaa, ba nga xamee ne jeexal na Muusa, yonent Yàlla Muusa, al ajal la gàpp ba, ñu ne mooy 10 at ya. Ba mu ko jeexalee, gis nga Alxuraan ni muy tënkee li muy wax, mariage baag takk gaag yépp, Alxuraan waxu ko fenn. Fañ waxante loolu la nettali. Kañ la ko ko may waxu ko. Waaw, mariage ba tudd ca dara. Waaye li lay wane ne may na ko ko mooy Moussa ba muy ñibbi Égypte moo soxna see ànd. Yaa ngi dégg, muy benn. Ñaareel ba, téere yi bind nañ ne ba muy dem mu ngi ànd ak doomam, mu ngi ànd ak, naka lañ koy tuddee, soxna si ak i doomam.
Kon loolu dañ cey déggee ne nekkul ne dafa liggéey 10 at yi ba pare ñu dog di ko ko may. Waxtaan nañ, ñoom ñëpp d'accord nañ, fasante nañ, te kenn ku ne engagé wu na ne doo dellu gannaaw. Kon foofu lañ koy takkee. Kon Muusaa diir bi mu nekk ci Madiyana, mu ngi nekk ak soxnaam. Yaa ngi dégg wax ji? Waaw. Kon falamma qada, ba nga xamee ne jeexal na Muusa, yonent Yàlla Muusa, al ajala, gàpp ba, wa saara, mu dox, bi ahlihi, ànd ak ñoñam. Gis nga ko, kon ànd ak këram, du soxna sa rekk, mais mu nga ànd ak ay doomam. Aanasa, dafa séen moom Muusa, min jaanibi tuuri, ca wetu montagne ba, mooy tuuru Sina, dafa séen naaran, safara. Ñu ne dañoo dem, dafa tolle woon ak heure sedd, mooy heure hiver bi, heure boobu la tombeel, guddi la, mu sedd, ñu réer, xamatuñ yoon bi. Mu ne soxna si ak doom yi: "Toog leen fii ngeen xaar ma, am na benn safara bu ma séen, ma dem fa, ndax danaa fa fekk nit mu gindi ñu wan ñu yoon wi, wala su ma fa fekkul nit ma jëlee fa safara indiñ taxal pour ñu jaaru." Loolaa ko taxoon a dem ci safara sa. Qaala, mu ne li ahli, ñeel waa këram, imkusu. Gis ngeen baatu imkusu, jamoo la ko def, resté leen fii, sax leen fi. Ñu ne loolu moo lay xamal ne kon àndu doon ak kenn. Aanastu, séen naa, indi na kaman aanastu, séen naa naaran, sawara, laali, amaana man aatiikum, ma andil leen, minhaa, ca safara sa, bi xabarin, xibaar, amaana ma jëlee fa benn xibaar, mooy fekk fa nit ku ñu wan yoon. Aw ajid, wala ma fekk, mina naari, ca safara sa, aw jaswatan, afwan, aw jaswatan, wala ak ngànji. Ngànji mooy benn matt bu dijji boo xam ne dañ ko taxal ca cat ba, nga xam ne da nga mën a jël matt nga téye ca, muy tàkk, nga indi ko. Wala ñu ne gilit. Waaw, gilitu safara.
Xale tey jëm kam. Xale tey jëm kam, xale tey jëm kam. Zazo.
Laxallakum, ndax yéen, tastaluuna, ngeen jaaru, bu ma ñëwee ngeen jaaru ci. Fa lamma ataaha, ba nga xamee ne Muusa ñëwal na safara sa, nuudiya, joxor nañ ko, ñu daldi ko oo, min shaati il waadi, ca tefesu xur wa, al aymani, ba faree ndeyjooru Muusa. Montagne, xur amul ndeyjoor. Waaw, montagne, xur amul ndeyjoor. C'est relatif. Mu ngi dépendre ci yow. Masalan, pied bii, pied bii, kee toog, nan la ko fare, nan la ko pied bi fare? Ah? Non, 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 kee.
Càmmoñ.
Càmmooñ. Càmmooñ. Waaw. Yow Muhammad, nan la la fare? Càmmooñ. Voilà. Mais kii, nu ko pied bi fare? Bu ëlbatee jublu nii, nu ko pied bi di fare? Bu jubloo nii, bu jubloo nii laa bëgg a wax, nu ko pied bi di fare? Kon c'est relatif laa bëgg a wax. Ay pied, ay xur, ay montagne amul ndeyjoor. Waaye Moussa bi mu déparé jëm ca tuuru Sina, côté ba faree ndeyjooru Moussa laa bëgg a wax. Wala déggu na li ma bëgg a wax? Côté ba faree ndeyjooru Moussa, mais montagne ak xur amul ndeyjoor. Ñu naan ndeyjooru montagne ba wala càmmoñu montagne bi, non, non, amul ndeyjoor ak càmmoñ. Mais yow nag mi def en face ak moom, côté bi faree sa côté ndeyjoor wala côté bi faree sa côté càmmoñ. Waaw. Kon min saati il waadi, ca tefes xur wa, al aymani. Aymani boobu nekkul ne xur wi la, déedéet, al aymani ndeyjooru Moussa. Fil buqaxati, ca pàkk ba, al mubaarakati, ba buñ barkeel. Yàlla ne pàkk bu barkeel la. Ca Taaha muqaddas la ko tuddee, innaka bil waadil muqaddas, xur wu sell. Fii mu ne mubaaraka, buñ barkeel. Mina sajarati, ca garab ga. Waaw, dafa am benn garab bu fa nekk, dafa mel ni garab ga ci la safara si di génnee di tàkk. Ñu ne ko an eey, anu mufassira mu ngi noonu. Yaa Muusa, i yow Muusa, inni naka man, ana man mii, allahuma Yàlla. Foofu la ko Yàlla feeñoo ne ko Muusa, man mii di wax ak yow, Maay Yàlla rabbul alamina, maay borom mbindeef yi. Kon gis nga Moussa bi mu jógee Égypte, Madiyana jëm si Égypte, ci diggante bi la ko Yàlla yónnee. Waaw. Léegi nag Moussa yet wi nga xam ne bi mu nekkee Madiyana, te nee na xeet wa Suhaybu moo ko ko joxoon, bu daan sàmm moom la daan yore, xeet woowu mu ngi ko yore ba léegi. Waaw. Yàlla ne ko wa an ey alqi, sànnil, asaaka, sa yet wi. Moussa sànnil yet wi. Mu sànni ko. Falammaa ra'ahaa, ba mu ko gisee, tahtazzu, muy yëngu, xeet wi di yëngatu, ka annahaa, mel ni moom, jaanun, jaan la. Waxoon naa fi ne jaan mooy jaan ju ndaw. Waaw, xayyatu mooy jaan ju mag. Alxuraan daf ko wax ñetti façon. Fa isaa hiya hayyatun tas'a, ka annahu su'baanun mubiin, ka annaha jaanun. Tuddee na ko jaan, tuddee na ko soxbaan, tuddee na ko xayyatu. Man la xayyatu mooy jaan ju mag, soxbaan ak jaan mooy jaan ju ndaw. Bon, mu mel ni kon c'est contradictoire. Jaan ju mag la fële, fii nga ne jaan ju ndaw la. Mel ñaari wax yi dañuy weddiwante. Déedéet, comparaison bi lan la? Ba muy wax ne jaan la, daf ne fa isaa hiya hayyatun, amul comparaison. Fa isaa hiya hayyatun tas'a. Mais bi mu ñëwee ba ci suba daf ne ka annahu, ka annahu. Fii boo xoolee daf ne ka annaha jaanun. Kon jaan ju mag la ci ngandaay, waaye ci gaawaay ak ci yëngatu comme jaan ju ndaw. Ah, jaan du olof de. Waaw, loolu expliqué naa ko fi. Baatu jaan du olof. Waaw, arab la. Waaw, xama ci yeneen kii, mais boo demee fu mel ni Saalum, ñoom ndox suuf la ñuy wax, ndox suuf. Waaw, tudduma làmbaay moom mooy ko tudd naa ko moom tamit. Waaw, parce que tudduma la. Waaw, surtout bu dee guddi, duñ ko nangu di tudd, dañ naan tudduma làmbaay.
Am na it kokkilisaane.
Waaw, kokkilisaane.
Kokkilisaane ci turu Saalum. Kokkilisaane. Am nañu kokkilisaane.
Waaw, photo baat yooyu noonu, mais jaan moom baatu arab la. Ah, Moussa sànni na yet wi, yet waa ngay yëngu soppeeku jaan, walla dëdd moom Moussa mudbiran, mbir ma muy aji joxe gannaaw. Moussa dal di daw, walam yu'aqqib, te dëpput, wëqët di daw. Aywa, ñu ne ko yaa Moussa, yow Moussa, aqbil, dëppal, ñëwal, wala taxaf, bu ragal, parce que ci beneen aaya, innahu laa yaxaafu ladayal mursaluun, ci suratu Naml. Innaka, naka yow, minal aminiina, yaa ngi bokk ci way wóolu yi, parce que yow Yàlla sécurisé na la, bul daw. Aywa, loolu di benn kéemtaan. Sànni na yet wi, yet wi soppeeku na jaan, Moussa daw na. Loolu mooy première fois, parce que Moussa wax naa ne yet wi yore na ko diir bu yàgg, mu yàgg na koo sànni te yet wi mosul soppeeku jaan. Kon Moussa xamul lii ci yet wi. Kon Yàlla da ko doon defal stage, parce que yet wi dafa nekk kéemtaan bu mu war a yóbbu ci Firawna. Bu ko yóbbuwoon ci kanam Firawna, Yàlla na ko sànni ko mu soppeeku jaan, Moussa yi njëkk a daw, balaa Firawna daw Moussa daw. Waaye nag bu Moussa xamee ne yet wi lii mu ngi ci, bu ko sànnee day soppeeku jaan, Moussa dootul daw. Mais bii yoon bu njëkk bi moo tax loolu stage lañ koy tuddee. Yàlla da ko doon defal stage ci yet wi. Muy benn, mu ne ko usluk, dugalal, yaddaka, sa loxo, fii jaybika, ci sa baatu mbubu. Mooy fii baatu mbubu bi, dugal fi loxo bi, nga def ko nii, dal di génnee, loxo bi nekk lumière. Yàlla ne ko boo ko defee rek, taxruj, dana génn, baydaa, di aji leer, min xayri suu'in, ci lu dul feebar. Du feebar boobu ñuy tuddee baras, genre siti, nga xam ne da ngay ñuul, bu la jotee sa yaram nga gis mu def commencé di xonq. Du genre feebar yooyu, genre feebaru ngaana yooyu, du loolu. Waaw, mais bii kéemtaan la. Dugalal sa loxo bi sa baatu mbubb bi, génnee ko. Soo ko génnee, da nga gis loxo bi leer naññ, def ay lumière, mel ni ceeneer jant. Waaye boobu it bi mu amee, Moussa dafa tiit. Bi mu génnee loxo bi, dugal loxo bi, génnee loxo bi leer naññ, foofu it Moussa dafa tiit. Yàlla ne ko wadmum, booleel, ilayka, jëm ci yow, janaaxaka, sa mbagg, mina rahabi, ngir tiitaange bi. Mbagg bi ngay jël nga ne ko nii ci dënn bi. Mu ne ko boo ko defee rek tiitaange bi dem. Moo tax sax téere yi bind nañu boo tiitee nal nii. Xam nga boo tiitee da ngay gis sa dënn bi Waaw, battement de cœur bi da ngay gis mu yokk, muy dóor noonu, waaye boo defee nii day dal di deñ. Kon foofu Yàlla jàngal na Moussa ne ko defal noonu, boo ko defee rek tiitaange bi nga doon yëg da nga koy dootoo ko yëg. Yàlla ne ko fasaanika, ñaar ñooñu muy yet wi ak loxo bi, burhanaani, ñaari firnde lañu, min rabbika, maanaam ñaari firnde la yuy tegtale ne yow ab yonent nga, te firnde yi min rabbika mu ngi bàyyi ko ci sa borom. Aywa, ila Firawna, jëm ci Firawna, wa mala'ihi, ak gàngooram ba, mooy mbooloo ma ko dar. Innahum, naka ñoom, kaanu, nekk nañ, qawman, di aw nit, faasiqiin, ñu ne way génn ak topp, ay kàccoor lañu. Danañ déggee ci aay yi ne yonent yi dañuy nekk ay nit ñoo xam ne dañuy matal kóolëre. Danañ dégg ci aaya bi ne yoonal nañ tukki ànd ak sa waa kër walla ànd ak sa soxna, surtout bu fekkee tukki mu yàgg lay nekk. Waaw, tukki mu yàgg lay nekk. Waaw, booy dem boo mënee yóbbuwaale soxna nga yóbbuwaale ko. Li Alquran di wax: askinuhunna min haysu sakantum. Waaw, moo tax yonent bi bu daan dem guerre dafay yóbbuwaale kenn ci soxnaam yi. Waaw, waaye bu fekkee da ngaa yàgg àll, bu la Yàlla musalu dëgg, mën ngaa wàcc yoon. Pour na nga mucc ci loolu, dangay ànd ak sa soxna. Waaye danañ dégg ci aaya yi ngëneel li nekk ci place bi Yàlla doon waxee ak yonent Yàlla Muusa. Waaye danañ dégg ci aaya bi yoonal nañ téye yet, rawatina kuy tukki, rawatina sàmmkatu gàtt wala ku jiital jur. Sàmmkatu gàtt yi moom xamee nañ leen yet, ku jiital jur it xamee nañ ko yet. Aywa, moo tax xamlul asa sunnatun lil anbiyaai maan, kun aamilan yabna miimin tan amin shahami. Waaw, Alaaji Malik nee na xamlul asa sunnatun lil anbiyaai, nee na yoore yet sunna la ci yonent yi. Waaw, xamlul asa sunnatun lil anbiyaai maan, mu ne kun xaamilan, nekkal di téye yet, yabna miimin, yow doomi 40 ans, boo amee 40 at dal commencé di téye yet. Waaw, te arab yi léeg-léeg ñuy wax ci seen wax yi: man macha mislal asa bi xayri asa faqad asa. Waaw, wa man masa mislal asa bi xayri asa faqad asa. Waaw, kon Moussa dafa téye woon yet. Dinañ jege ci aaya bi ne yoonal nañ tàggatu ci ngànnaay bala nga koy jëfandikoo. Moo tax arme bi, bu ngànnaay yu bees amee, il faut ñu entraîner soldat si bañ mën a manipuler arme bi, ñu doog di leen ko jox. Gis nga Moussa, Yàlla daf ko doon tàggat ci jumtukaayam yooyu. Nee na boo tiitee, jël sa loxo teg ko ci sa kaw dënn bi, tiitaange loolu day deñ, insha Allah.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا